Woon lii bi naka la tudd? Dafa wax mu ne Papa Jibril moom Maabo ci boppam moo bind lii, mu ne: "Papa Jibril Guissé, mbaa yaa ngi ci jàmm? Jox naa la rendez-vous demee, dinaa la fenloo ak ay preuve. Je suis vraiment désolé, Mia Aïssata Guissé, mais bii moom fokk ma régler ko." Ok, bi muy communiquer moom, bi mu bindee lii, daf ne jox naa la rendez-vous demee. Lii fen ci dëgg la. Boroom xam-xam yi ñu ne bu subaa ma may la million, fen la. Da ngay ñëw suba mu ne la suba laa la waxoon, nga ñëw suba mu ne la suba laa la waxoon. Mooy li ma leen wax ci communication ne mën nga fen ci dëgg. Deme bi tey la. Bu ko defee wax na dëgg, mais bu ko defut xamal ne fen ci dëgg la. Ok, léegi ci biir texam bi rek dama la bëgg a wan jikkoom ci texam. Papa Guissé, mbaa yaa ngi ci jàmm? Jox na la rendez-vous demee, point. Dinaa la fenloo ak ay preuve. Xam nga kuy defante, nit koo xam ne dafay defante, mën na ñëw na la: "Papa Guissé, bu subaa man jox naa la rendez-vous, dinaa la fenloo, yow nangam, yow nangam." Nga xam ne kii day defante, mais mu ngi defante ci turu ne moom ku baax la. "Papa Guissé, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?" Comme ku indi jàmm, teg si na la dama lay fenloo. Maanaam ci bindam bi rek war nga xam jikkoom. Maanaam li mu bind démb bi, maanaam bind bu gàtt boobu rek wane na jikkoom. Munut la koo nëbbu. Jikko dafa foor. Papa Guissé, mbaa yaa ngi ci jàmm? Jox na la rendez-vous demee. Dafa def point. Lum ci tegaat? Dinaa la fenloo ak ay preuve. Mu defaat point ñaar, jàppal de. Ñetteelu mu ne: "Je suis vraiment désolé, mais Aïssata, Mia Aïssata Guissé, mais bii moom foog ma rek la ko." Mu ngi mel ni ku yëg Mia ba tey, ku ko bëgg ba di ko jéggalu naan ko bii foog ma rek la ko. Te yaa ngi saaga magi Mia, kilifaam, ne di nga ko fenloo, mais Mia moom yaa ngi koy jéggalu. Xool leen manipulation ci texam bi. Man la sëriñu nandite bi. Benn texte bu gàtt wane na jikkoom, wane na nim doonee narcissiste, wane na manipulation, wane na ni Mia doonee victime, wane na ni mu koy jëñëxee ci kaw sénégalais yi. Just read his text will show you exactly what has been happening for a very long time. Papa Jibril Guissé, mbaa yaa ngi ci jàmm? Jox naa la rendez-vous demee. Bu fi yemoon, bu yemoon fii, bu subaa bu communiqué, Papa Guissé day wër pax mum dugg, Mia wër pax mum dugg. Mais yemu ci, jikko ji moo dut nangu. Mu ne ko dinaa la fenloo ak ay preuve. Foofu contradict na Papa Guissé, mbaa yaa ngi ci jàmm bi. Mu ñëwaat ci Mia na ko: "Je suis vraiment désolé, Mia Aïssata Guissé, mais bii moom foog ma régler ko." Boo xam ne da nga wax ñu tontu la, nga ne foog nga régler ko. Ñaar laa ci déggee, mooy Mia lay utiliser waat di wan askan wi ne dama ko bëgg yërëm ko, et c'est pas vrai. Bii foog ma régler ko mooy ne moom dafa yàggoon a xiif confrontation moom ak famille bi. Waaye wax bu dofee ngeen nangu koo dégg. Démb texam bi ñëpp a ngi partagé, bu subaa ñu tàppate ñu nangam. Man dugg naa ci biir texte bi di lire personnalité kan moo bind. Man message rek boo ma ko bindee xam naa la. Message rek ak loo mën a bind dinaa xam sa personnalité. Loolu la xam-xam di jëriñ quand même. Bi nit ñi di partager texte yi, man maa ngi jël suma temps di lire texte bi bu baax, di dugg ci biir. Ñetti point la ci def, benn bu ci nekk état bu boppam. Mu jël photo Papa Guissé, Jibril Guissé bi mu doon live ak man, teg ko ca. Li ma ci njëkk a jàngate rek mooy kon kii mu ngi doon seetaan live bi, intéressé na ko te noté na ko. Kon communication Papa Guissé jàll na, ndax moom Jibril Guissé jàll na, ndax moom la doon waxal te déglu na ko. Ok, léegi bi loolu passé, Mia moom bind lii le 8 mars 2022. Ay waaye 8 8 8 8 yi 8 novembre tam xar yi dañuy wuy ji kii borom gétt gi, yàlla baax na. Le 8 mars 2022 à 1h11 minutes. Kon Mia jàpp na. Yow rek laay xaar pour mën a tàmbali. Yow nag laay fenloo suba ak ay preuve. Maa ngi déglu ñëpp, maa ngi jéggalu ñëpp. Poste Mia bi am na doole de, ba pare mu am lu mu fàtt, xaw a muuru nii. Mia tamit wax na de. Gis ngeen, xool leen ñaari poste yi, jël leen dëgg yi. Maanaam kaay leen ma yóbbu leen ci ñaari poste yi. Kii dafa wax sans date, sans heure, sans dara. Mia moom fam tàmbalee mooy le 8 mars 2022 à 1h11 minutes. Xam ngeen ne dëgg yi du benn nag. Yéen tamit déglu leen li, maanaam déglu leen ma ngeen mën a xam. Kii moom daf ne bu subaa dinaa la fenloo ak ay preuve. Suba bi moom ñi xoolal, dama leen mujj yërëm. Jaabante ngeen Facebook, dem ngeen TikTok, dem ngeen YouTube, fu nekk yéen a ngi wër No Face. Li ngeen ci bëggoon rek mooy tapoteel ko, xam nga, ak wax ko mu delloo password, mais mënu leen koo gis. Jaabante ngeen ba wadd. Man xam naa ne jaabante ngeen, wër ngeen. Am na ci ñoo xam ne dañoo yàq seen nelaw pour bañ No Face waxta duñ ko gis. Ngeen di wër ba wadd. Su ngeen demee fii dem Snap xool yónnee waa yow kii No Face waxagul, xàmmee naa leen. Mais communication yi da ngay gis ni Mia nekkee ci dëgg. Daf ko jox date, jox ko heure. Ok, léegi papa kii nu mu tudd, yéen sénégalais ya, yéen laay waxal. Man Cheikh Ahmed Cissé maay wax. Bi Mia waroon a génn, No Face dóor ko ba jël siso tagg saagam bi. Preuve yooyu mu ngi ci man. Te bés bu génnee dinaa jël suma temps seetaan ko ba mu jeex, noté ko benn par benn. Mais ngel la rek moom bu génnee No Face, su bëggee dëgg na wax ne musuma dóor Mia, musuma jël siso dagg saagam. Bu waxee lii, bu ma indiwul preuve yi, ma dàq fen ci àddina. Muy benn. Ñaareel ba, capture am naa ko man Cheikh Alassane Sène ak No Face ci boppam. Bi No Face lalee sijaada bi teg kaamili alquran di waat ne dootu dóorati Mia. Kon confirmé ne daf ko daan dóor ba waat ne du amati. Moom bu ko weddee, man su ma tegul capture bi ma dàq fen ci àddina. Waxuma dégg naa, dama ne maa ngi ko yor man. Damay xaar rek moom mu génn pour toroxal Mia, ñu wan ko ne narcissiste sa jikko doy na te doo ko fi toroxale. Moom No Face mu lal sijaada julleekaay ci kanamu Cheikh Alassane Sène mu ngi dund, teg kaamili alquran waat ne dootu dóorati Mia. Capture boobu mu ngi ci sëriñu nandite bi. Moom rek laay xaar nag mu génn. Bu No Face génnee rek bàyyi leen ma, bu ma kenn yónnee. Maa leen dàq topp kaa, maa dàq seetaan te damay dégg man. Beneen bi, yow No Face, sa petit frère bi tudd Baba Badiane, bi Amina di wax yaayam ne suma papa dafa tëddoon ak gelam ci néeg bi. Enregistrement sa frère Baba Badiane bi muy wax gel bi nan la tudd, gel bi kan la ak lan moo xew. Enregistrement boobu mu ngi ci man. Nga am sa doom joo wax ne danga ko bëgg. Ñun ñëpp dañuy dem di laalante, ay góor lañu. Fii Sonko sa dem na dàmpalu ji fi, du dara. Cheikh Ahmed dem na fi lalu saa génnee vidéo am, du dara, ay góor lañu. Mais def ko sa kanami doom, manque de respect sa doom la, ñàkk éducation pour sa doom la. Sa petit frère Baba Badiane, enregistrement muy expliquer maa ngi ko yor. Boo weddee circonstance boobu wax ma tegal, bu ma ko tegul ma dàq fen ci àddina. Sa grand frère yow No Face Demba Gise, Daouda Gise, maa ngi jéggalu Demba Gise, Daouda Gise, Bi mu demee woon ci bureau PDG mi fi tegoon démb, ñëwoon démb di ko jéggalu ci yow rakam No Face li ngay def, enregistrement boobu mu ngi ci man. Xam nga ñaata laa fi wax? Ñeenti circonstances yuy wane sa jikko narcissiste, te am naa double preuve ci lii. Mia du wax ndax yaag Mia rek yaa ko dàq wax. Mais boo nangoo doon narcissiste di oppresse jigéen boo sëyaloon, toroxal ba fase ñetti yoon, mu bàyyi mu dem, àddunaam di dem, nga ne du dem. Cheikh Ahmed Cissé mooy toog di expliquer benn par benn. Xam nga lu tax? Yow li nga bëgg rek mooy manipuler ko, jaxase ko ak àdduna bi. Ñaari imbécile la mën a waxtaan, ñaari ndongo daara mën a waxtaan, ñaari rëw ñoo mën a wax. Mia dama bëgg mu toog, magam li mu doon wax wax na ko ba pare. Mbirum internet la ak manipulation, dama bëgg nga génn bëgg a yàq Mia, ñun ñu defar ko pour pas pour Mia. Man Mia du suma woykat, du suma xarit, mais li Mia di dund yeneen jigéen ñi ñu ngi koy dund. Ci biir loolu laay profito honnêtement di jéggalu àdduna yëpp, parce que démb man ku ma xam-xam ne damay kaf, mais ni ma doon kafee ci àndalaa beeg Mia, c'est pas normal. Nit bu doonee victime da ngay respecter victime am, mais doo ci kaf. Mais nag ku bàyyiwut le motif am, bàyyiwut ay dóoram, bu kafee dañuy xam ne kii nii la mel, mais mënoon na yem ci man te bañ a dem ci moom. Foofu d'accorduma ak suma bopp démb, foofu d'accorduma. Dama dégluwaat suma life, ma ne noonu nandite fii daanu naa. Jigéen bu ñuy dóor muy dem di ñëw, dëgg la, suma xalaat maa ko moom, mais au moins ma respecté victime bi, képp suma kaf ba mu jeex, parce que domestic violence du lu ñuy kafe. Dem moom dama daanu ba welagu. Ma xëy woo Mia na ko lii laa constaté ci live bi, maa ngi lay jéggalu. Mu ne ma yow suma sëriñ nga, loo def baax na. Ma woo papa ji bi na ko maa ngi jéggalu ci lii, rafetul. Ba pare mu métti ma daal. Man du may jël critique kenn, maay critique suma bopp. Loolu moom c'est pas normal. Démb moom nandite moom foofu moom damaa juum moom. Foofu moom li ma def dara ci rafetul, dara baaxu ci. Ma accepté ko nag, jéggalu Mia ci suuf, ñëwaat ci pénc mi wan leen ne loolu jaaduwul, parce que bëgguma kuy reetaan victime. Loolu rafetul. Nit bu doonee victime, même boo ko gëmul sa respectel émotion. Te waxi démb bi du mbirum Mia rek, dafa bari jigéen ñu koy dund ci biir kër yi, dafa bari ay jigéen ñu koy dund ci lu nekk. Donc démb Jibi daf doon wax waxaaleel yeneen jigéen. Man en tant que ku ko invité woon, lépp jaar na yoon, lépp jaar na yoon, laaj naa ko lu nekk, waxtaan nañu, may naa ko mu développé, mais ça partie boobu man en tant que victime ci lu bari nag dama gis ne c'est pas normal. Parce que léeg-léeg ma toog nit naan waaw yow den la doon dóor Kaolack, xamut ne victime laa woon, warut ma reetaan. Manki manki boobu warut ma dal man. Donc loolu moom wax dëgg yàlla, man Cheikh Ahmed Cissé d'accorduma ak Cheikh Ahmed Cissé. Mais ma wax rek ne ma wax ci lu leer, No Face du nit koo xam ne nit ku am dëgg la ci Mia. Daf ko sonnal, daf ko toroxal, daf ko dóor, daf ko use, daf ko utiliser ba Mia génn ci loxoom. Génn boobu mu génn ci loxoom ba tey mayit ko jàmm. Yéen góor ñi laay waxal, yéen xam ngeen ne gentleman dëgg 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 bu bàyyee jigéen, même bu doylu, dafa war a téye ngoram. Lan nga ciy topp di wax? Lan ngay topp saa yu nit ki buggee jug nga bës mu wàcc? Da ngeen doon sëy, sëy bi jeex na, bàyyi ko nga dem. Yow nga ne da nga bëgg sa doom, sa doom daf la jaral li ngeen bokkoon en tant que jëkkër ak jabar mu tudd Maabo. Ba tey seen YouTube baa ngi dem, xaalis ba nga cay am buy dërëm ak ñaar dërëm ci kan la jëm? Boo doon gentleman dëgg nga ne Mia comme musique ngay def te yaa yor suma doom te lii ñoo ko bokkoon, man dama mën a wëy, jëlal chaîne bi, lii mooy code bi am, nii la ñuy fayee koo am. Su boobaa boo waxee wax neex.
Bu fekkoon ne sa doom yaa ngi koy taxaw mu jaral la dem vacances, sekk ak moom ay vacances, boo taxawee ne da nga namm sa doom, ñu ne dëgg la. Mais tribunal moo lay exiger chaque mois 200 000 nga di ko fay. Man Cheikh Ahmed Cissé, tribunal du musa dogal suma diggante ak suma doom, ndax ba ma koy jur juge fekkewu ko, avocat fekkewul ko, te liñ bokk du justice moo ko war a mën a régler, mais sentiment divine from the existing God moo ko mën a déterminer, muy cofeel, mahabba ak shawq bu am suma diggante ak suma doom. Tribunal du régler suma doom. Responsibility bi war baay, baay bu toog ba tribunal dogal ko matoo baay. Yal nañu Yàlla musal te bum ñu nattoo ñu bokk ci góor ñi tribunal di dogal pour ñu toppatoo seeni doom. Mën naa tas ak yow nag, mën nañu wax ndax règlement moo ñu boole woon, mais suma doom bi jógee suma deret, noo kooku tribunal du régler suñu diggante. Man bi may tàggoog suma yaay doom mu ngi nàmp, mais we korite bu jot 12 yére lay jullee, tabaski bu jot 12 yére. Toppatoo naa ko balaa muy am 10 at tari na alquran baqara ba naasi. Te pourtant man ak yaayam sëyuñ, aw ma numéro téléphone yi yaayam parce que du suma jabar, mais moom doom ji am na droit ci yaayam, na ko gis saa su nekk, neen waxtaan na dem, moom yaayam la, du suma jabar. Parce que yaay ji sëy moo ñu boole, tas na, am na beneen jëkkër, mënta nekk suma xarit, gëw ma loolu, man duma xaritoo ak jabar jàmbur. Mais ñoo bokk doom ji, moom na doxal cëri yaay, man ma doxal cëri baay. Doom bi bu màggee dem seeti ndeyam, xam ne mooy ndeyam, bu màggee seeti baayam, xam ne maay baayam. La vie continue. Mais man duma toog prononcé ci yaayam lii leen joteeg lii tax ma fase koog lëlee la, duma ko def. Munuma am doom muy suma nawle, ma jàngal alquran bam tari, ma toog di xas ndeyam. Ndax nit ku bon laa, mais dama bëgg a doon gentleman. Mais suma yaay doom, billahi wallahi tallahi, awma numéro téléphone am parce que soxlawuma ko. Mais moom xam na ne am na doom, Seyda Xadijatu Siise la tudd, Cheikh Ahmed ay baayam. Suma doom xam na ne am na ndey, Adja Xadi Siise la tudd, Cheikh Ahmed ay baayam. Fu ko neex lay dem, waxtu bu ko neex lay dem. Bu jàng jotee yaayam toog, ma toog mu jàng. Bu vacances jotee ci ndeyam la jëm, ndax doom ndeyam. C'est pas importance ma am numéro yaayam. Waaye yow toog Facebook ak defar sa sikkiñ nga mel ni imam bu war a xutba. Ma doo dama ko namu mun daal toog naa photo yi ñu ne ma nii ma gis clip. Yaa ngi duulal sénégalais yi ne dañoo jël sa doom yóbbu ko ci clip bi. Xanaa doom ji moo amul ndey. Fen bu rafet yaa ko dàq ci àddina. Manipulation bu jaar yoon sentimentalu sénégalais yaa ko dàq ci àddina. Waaye dinaa la mun a promise dara. Soo foogee ne am nga xel ba mën a manipuler tuutin askan, duma la weddi de, mais munoo manipuler askan bu Cheikh Ahmed Cissé bokk te maa ngi ci biir. Génnal wax ba xotte ko. Loo wax benn ñaar mu ngi koy xaar te yow yaay doon perdant bi. Yéen ñi doon seetaan, maa ngi leen di xamal ne lii àndalaa buri la tudd, garab la, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. 50 carton laa jënd Amérique, mu ngi wàcc jeudi. Bu lëndee damay commencé jaay Amérique, am na Sénégal. Moom da ngay gaaw a koddal sa koddal bi dëgër te doo gaaw a daanu. Bii li ko naan ba mel nii nag du seen affaire, seen yoon nekku ci. Bii 25 000 lay jar Sénégal, 2000 dollars ci Gambie, $50 Amérique. Numéro bi nga ko mën a amee 77 la 285 38 38. Ma wax ko beneen yoon, 77 285 38 38. Lii mooy doy waar, moom boo ko naanee da ngay rëkk ci gënn gi junnee yoon, 1000 fois ngay dugal ak a génnee balaa ngay daanu. Moom ni nga koy gis ni 15 000 lay jar, 1000 dollars ci Gambie, $50 Amérique. Moom ba tey numéro bi nga ko mën a amee 77 la 372 96 96. Loolu mooy 77 372 96 96. Loolu mooy numéro yi.
Àndalaa buri daal mooy garab gi baax te gën mën ci yéen. Sant naa leen, gërëm naa leen. Live ba jeex na.